Waaye yow.
Omar.
Wala dama la koy wax. Dama tapet de.
Grand.
Omar.
Yéen il a fallu
Démb yi moo ngi fii yàggul. Ah non.
Man dama woo Jibi, dama woo Waly te daw ma dem fenn, daw ma dem Casamance, daw ma dem fenn.
Mourtala.
Fii laa toog ci réew mi.
Omar, merci.
Mais yëmbal ngay dem, da ngay dem yëmbal toog.
Waaw, fii laa toog.
Waaw, da ngay dem.
Allez-y, Mourtala.
D'abord ne man damay déplorer yenn yi jot a xew ci plateau bi, ah. Parce que aussi man damaa jàpp ni ñun buñ toogee fii quand même dafa am lu tax ñu toog fi. Li tax mu toog ñu toog fi mooy c'est-à-dire lu jëmale askanu Sénégal kanam. Benn ñaar damay wax député Guy Marius Sagna, tey damay tudd turam, yàgg nañoo ànd xeex. Il faut que populisme bi mu nekk mu jug ci tappale yi mu nekk. Ku yàgg tappale la nag Guy Marius Sagna, ànd nañu xeex xeex yu bari, mais man xam naa ko ci tappale man personnellement. Te loolu Guy Marius Sagna, te loolu man j'assume. Populisme bi mu nekk daf ci war a génn, récupération bi mu nekk daf ci war a génn. On a été ensemble ci lu bari, mais ci récupération rek lay dox Guy Marius Sagna. Te loolu man su ma ko waxee, je suis très, waaw, je suis très bien placé pour man ma wax ko, parce que li tax mooy xam nga tey dañu gis Association des boutiquiers du Sénégal yu bokk biir collectif ñoo lànk yónnee ñu ay priorité yoo xamante ni askanu Sénégal dañ ci toll ci wàllu dund bi. Est-ce que da nga gis Guy Marius Sagna yóbbu ko Assemblée nationale? Est-ce que da nga gis Guy Marius Sagna actuellement problème yi sénégalais nekk yëpp mu jël ko yóbbu ko biir Assemblée nationale?
Terre sud rek.
Non, dañuy waxante dëgg quoi. Est-ce que gis nañ loolu Guy Marius Sagna yóbbu ko Assemblée nationale? Mais pourquoi cet acharnement? Lan la lii quoi? Lii fu mu jugee ak lan la? Et actuellement les priorités ñun dañu gëm ni sont ailleurs. Xam nag ñun bu wax dëgg jotee, wax dëgg yàlla, mën nañoo sax jàpp ni parce que nii fii la ñu APR jàpp nañu Pastef la ñu àndal. Actuellement suñu waxee dëgg Pastef ñu ne ñu noo yéen daa am ñeneen ñu nekk seen ginnaaw. Du kenn ku ñu àndal wala kenn ku nekk suñ ginnaaw. Dëgg bu jotee dañ koy wax. Actuellement priorité Sénégal du lii ñu nekk di wax, du tëj Macky Sall. Priorité Sénégal du indi xeen ci benn nit boo xamante ni xeex nga ak moom ba ñu jug fi, mais jug na fi, dem na, mi ngi ailleurs. Te ñun dañu gis ne Macky Sall fa mu nekk tey ci àdduna dafa waroon doon fierté Sénégal.
Waaw, benn priorité.
Non, attends, attends ma terminer. Gajaga, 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 attends ma terminer. Priorité bi ci benn bi ci nekkul mooy Non, benn priorité bi gouvernement bi nekkul mooy liñ fi wax léegi que dañoo war a jàpp Macky Sall tëj ko.
gouvernement bi nekku ci.
Et puis leneen li mooy c'est-à-dire lan mooy haute trahison? Lan mooy haute trahison? Xanaa balaa Guy Marius Sagna di dugal wala muy avancer, nañu wax lan mooy haute trahison, définir ko, indi ko.
Liir nga lim bind.
Non, attends, attends ma terminer rek. Li ma man lu may wax rek mën naa cee ñëwaat, mën naa koo leeral.
Est-ce que liir nga ko laa wax?
Gajaga bi ngay wax ba tey dagguma la, te biñ la daan dagg sax dama doon wax bu leen ko dagg quand même. Wax dëgg yàlla nag, boo dee amoon nga benn partenaire fii man la.
Je m'excuse.
Kon nag bul ma dagg.
Waaw, je m'excuse, vas-y, vas-y.
Xam nga nag des fois ça c'est parce que boo leen waxee leen.
Non, déedéet, du question loo ñu lu ñu arrangé wul de. Mais boo liiroon li mu bind doo poser question bi.
Non, Non, attends, attends ma teel. Xam nga man magum jëmm du ma ñëw ba fii di wax ci lu ma xamul.
Expliqué na.
Sànq ba tey am na ay wax yu fi jóg ñuy waxante, te peut-être ñenn ñi dañuy jàpp ne xamuñu lu ñu wax, mais man li ma gëm te xam lii may wax nii mooy gëmuma ni haute trahison am na yoon actuellement biir Sénégal. Te nag haute trahison buñ ko waxee ba teg ko ñoom fi, même buñ fi nekkee fii ba 2050, buñ fi jugee keneen kay ñëw bu ko neexee moom it mu jàpp ne lañ yoree woon Sénégal haute trahison la. Dañ leen waxante dëgg. Le diable est en détail. Te tey yii ñuy wax ni ay détail la. Tey dañoo war, tey ñi ngi ñu waroon fekk soit mi ngi wax mbay mi actuellement. Tey ñun suñu campagne agricole bi passé baaxul, mais nañu waxante dëgg, campagne agricole bu catastrophe lañ am actuellement. Ñi ngi wax ceeb dafa seeñ ba gis nga boutique yi ñoo ma aba waa attends.
Conseil interministériel pour jëmale ko ci mbay.
Gajaga ma terminé, Gajaga ma terminé, Gajaga ma terminé.
Termine, Mourtala.
Ma terminé. Li may wax yépp man ay preuve laa indi. Boutique yi nee nañ ñu dëgg la wàññi nañ ceeb. Ñu ne dañoo, non, attends, non, ceeb ordinaire dañ ko wàññi. Ñun loolu dañoo placé pour wax ci. Mais ceeb importé bi nga xam ne li ëpp moom la sénégalais yi di utiliser, sac 24 000 lay jar. Potu café bi daan jar presque trois et quelques mille, mi ngi ci 5500. Suivi amul ci wàññi bi. Actuellement ci yooyu la ñu waroon nekk à l'Assemblée nationale.
D'accord.
Mais ci liñ nekk actuellement ci à l'Assemblée nationale, lan moo neex Ousmane Sonko? Attends Sow, député bi bu nga xamante ni li may wax chaque jour, askan dalay fal nga dem ba Assemblée nationale nekkal fa benn parti politique.
Li nekk Assemblée nationale la fa nekkoon ba tey moo fa nekkoon jamonoy Macky Sall: saagante, waxante lu ban ak xool lu neex leaderu parti politique bi. Ma di ko wax, xooluma lu neex askan. En quoi ça nous regarde? Lii Guy Marius Sagna di wax, lii mu ñu indil, soxlawuñ ko, amaluñu sens. Actuellement li amal sens sénégalais yi mooy dunduñu askan bu ñoŋ. Li amal sens sénégalais yi mooy loo xamante ni dina jëmale kanam askanu Sénégal, parce que lii sax li ma ci jàpp mooy naafeq national la Guy Marius Sagna indi, parce que naafeq national quand même weesuwul un président de la République boo xamante ni loo ko mënti waxal, waxal nañ ko lu ne. Guy Marius Sagna toog na biir Assemblée nationale ne Macky Sall day fen. Étant président de la République du Sénégal, nit doo ko topp ba mu sës. Bi ñu ko dalee topp dafa yàgg. Et bu dul dara, le président Macky Sall am na lu baax lu mu def ci réew mi.
Lu bari lu baax.
Mais nañu waxante dëgg. Mais malgré bu dee am na loo xamante ni nag am na fi te ñu jàpp ni, mais lii si xeen la sax wala bañ la wala sax, non, attends, attends, Sow, lii xeeñ la wala bañ la wala soxor la wala lu mu mënti doon.
Soxor la quoi.
Topp nga nit ki ba folleeku na, tey mi ngi am fu muy dem ci àdduna bi.
Ñu koy tere tey rek Allemagne.
Tey rek.
Allemagne.
Loolu xam nga ñun liñ ko waroon am, fierté lañ ci waroon am.
Yow mënoo dem Gambie.
Man waxuma ko ci Macky Sall de, dama ne président bu fi jógee dem bitim réew, ñu tatagal la, yëkkati la, nga dem ci ay organisation internationale. Tey dañ ko waroon jël puukaree woo ko, yëkkati ko. Parce que c'est ce même Macky Sall moom moo fi toog 12 ans et c'est ce que même Macky Sall que ñun ñii moom lañ xeexoon. Waaye nag dañoo gis benn nit boo xamante ni wax dëgg Yàlla niñ ko toppee ba sës ko ci mbir bi doonatul politique, soxor la. Lan mooy haute trahison? Lan mooy jàppaat président de la République indi ko tëj ko? Loolu mooy lan? Te actuellement ñu waroon ñu wax ci sur des problèmes yoo xamante ni de l'assainissement, taw bi mi ngi waaj a egsi. Est-ce que dégg nga député bu ci wax actuellement?
Ministre baa ngi ciy wax.
Est-ce que dégg nga député bu ci wax ci Est-ce que waxuma la ministre, waxuma la ministre.
Ministre baa ngi ciy wax chaque jour. Chaque jour. Député yaa ngi ciy wax.
waxuma la ministre. Ñi ñu yóbbu Assemblée nationale laay wax.
Ñoo ngi
Xam nga lan la ñuy wax Assemblée nationale? Non, attends, xam nga lan la ñuy wax Assemblée nationale? Non, attends, attends ma terminer, attends ma terminer.
Wax ma benn benn priorité boo xam ne gouvernement bi nekku ci benn.
Mais Sénégal actuellement Priorité amagul benn priorité. Man gisuma priorité bu gouvernement bi nekk. Xam nga lan moo tax?
Benn boo xam ne Pour yow priorité la te gouvernement bi nekku ci.
Xam nga lan moo tax?
Man loolu
Xam nga lan moo tax?
Gadiaga, yaa ngi ñëw nga répondre.
Gadiaga.
S'il te plaît.
Seen ministre dana courant daa wàññeeku, tey la courant gën a cher.
Très bien.
Tey la woyofal yi gën a xonq.
Omar Faye.
Tey la nit ñi gën a am problème mu courant.
Merci Mourtala.
Non, du ma may ma terminer, parce que ñii li ñu wax man waxuma ko. Sa ministre, sa premier ministre moom lim ñu wax actuellement, digoon ñu ko ci lu bari ci askanu Sénégal, ci lim fi wax sànq ci caisse noire. Amul. Conseil supérieur de la magistrature liñ ci waxoon amul.
Yow béykat nga.
Waaw, voilà.
Neel xaaral benn ba la bëgg a ñëw.
Waaw.
Ne ko yéen doon wax gerte gi ngeen ko jënd.
Mais amul.
Ba bañati ba
Chinois yi lañu wax.
Mais amul.
Léegi teggi ngeen ko.
Boo demee
Exportation te gars yi mënuñu ko jënd.
Kii Omar, boo demee ci ànd ci àll bi, baykat yi ñu ngi souffrir, amuñu sax li nga xamante ni jiw la.
Ok.
Loolu moom mooy priorité actuellement yi nga xamante ni ci lañ leen di xaar. Mais du mën a, non si, mais c'est la réalité.
Xam nga tey.
Mais du ay haute trahison wala jàpp benn président de la République bu fi nekkoon.
Très bien, Mourtala.
Et je pense que non, may leen ma terminer.
Waaw, daaneel Termine par là.
Et je pense que li Sénégal dundoon en 2021 ba duggoon ci guuta, ñun duñu xool di xaaraat bañ ko ciy dugalaat. Nit ku gis dafa ami mbokk. Macky Sall boo naree wax ak moom ci loo xamante ni tey ma dama gëm ni teguwul ci yoon, ay mbokkam dina jug. Te ñun li ñuy xaar ci Sénégal mooy naka la suñu dund ñoŋee. Mais boo tëjee 1000 personnes, ban sens la amal Sénégalais?
Très bien, merci Mourtala.
Macky Sall boo ko tëjee ci biir kaso, ban sens la amal Sénégalais? Et nañ xaar bu ñu woowee Macky Sall, ñu yaakaaroon duñ jóg ñëpp dinañ ñu yaakaaroon ni ñu gëm ne duñu mës a jug Sénégal ñu jóg, parce que koo xalaat fii laal nga ko, mbokkam jóg.
Oui, mais il faut nga daaneel aussi, Mourtala.
Ousmane buñ ko laalee ay mbokkam dañoo jóg.
Très bien.
Kii buñ ko laalee, gëm naa ni Sénégal mën naa duggaat ci loo xamante ni soxlawuñ ko actuellement. Ci 2025, état buy doog a toog, priorité yi nekk feneen: électricité, eau, dund bu cher. Tey suñu relation internationale ñi ngi wax ñu ngi bind lettre
Merci Mourtala. Mourtala moom fin temps lay Merci,
Mais quand même qu'on se dit la vérité. Ngeen benn Guy Marius Sagna di ñu indi ci détails yi mu nekk. Ci lii amaluñu sens.
Xam Xam nga C'est dommage tey, parce que bëggoon naa interpeller le premier ministre sur li mu wax ci centrale bi te aw ma jotam.
C'est son droit aussi, hein.
La centrale.
Ah, Turquie.
Avec les Turcs ak ni mu waxee ne dossier bi moom moo ko jëlal boppam. Xam nga loolu ça veut tout dire. Bon, loolu du ma ci débat tey.
Non, grand moom noonu.
Non, du ma ci débat, dama koy wax parce que moo ko wax. Mais yow tamit ak question d'actualité la. Waaw, moo ko wax. Maintenant comme tey dafa wax ba wax lettre de confort, te lettre de confort, mais ñaata projet moo fi am yu rëy te gars yi du ñu am lettre de confort laan. Mais débat boobu du ma si ñëwagum tey, mooy centrale bi. Après laa si ñëw. Beneen bi mooy cautionnement bi.
Waly Diouf Bodiang moo ne lii duñ ko nangu ak warul am.